Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, yéen ñuy bàyyi xel seen bi suñu xalaat TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm bu baax ci seen bi. Comme ni leen ko faral di toppalee na ci wàllu làmb, nee naa la saison bi tijji na, di waajal saison 2024 2025. Waaye avant tout dañuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen baalu àq bu baax a baax a baax ci saison bi nga xamee moom leen génn, mooy saison 2023 2024. Nekkoon saison boo xam ne dugal nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, waaye génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye ñi ngi ñaan tamit saison bi nga xamee moom la ñuy waajal dugg, nekk saison 2024 2025, di ñaan Yàlla na Yàlla ñu dugg ci bisimilah, génn ci alhamdulilah, kenn di bañ cee manqué. Waaw, ñi bëre ko ci jàmm ak salaam, gars yi yëpp di bëgg ñëpp daal. Comme li leen ko faral toppale na ci wàllu lamb, tey maa ngi Grand Yoff. Bu ne Grand Yoff la ne fi ay champion yu mag yu fi nekk, waaye maa ngi écrit boo xam ne mën nañu wax ne seen tête de file mooy Zarko. Zarko nga xam ne ku ko xam xam nga ko ci ndaanaan bi mu doon. Waaye maa ngi toog a xale boo xam ñu ngi koy wax Ndiol Walo, di waajal na combat war a nekk le 20 octobre 2024, journée Ouzin Production, war cee dente ki nga xam ne mooy Maxi Crési bu écurie école de lutte Papa Kane. Dama ngi bàyyi nag sama invité mu nuyoo rek. Mbër, nuyu naa la, ziar.
Waaw, mais maa ngi lay fay, champion. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla bàyyi leen bu ñu fekk suñu njëriñ ñun ñëpp. Waa di nuyu sama papa Amet ak sama papa Baye Góor, ma leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu Baye Tafa tamit, kenn la si Ndiol Walo parce que jàmbaar la, day jàppale Ndiol Walo si lu bëri bëri bëri. Kooku amuñu fayam, dañ koy sant gërëm ko. Combat bi moom moo si dox wax si ba combat bi taxaw. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax di gërëm. Nekkul c'est la première fois ñu mu koy def. Waaw, muy Baye Tafa, ñu koy ñaanal nag Yàlla defal ko jàmm ak gudd fan. Waaw, di nuyu waa Grand zone 7 B Grand yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu fi ma fekk muy sama waa écurie, muy écurie Grand mbooloo yëpp. Di nuyu coach yi, dirigeant yi, président bi Père Mbaye, ñu koy woo nag mu jàpp si combat bu baax a baax. Ak di nuyu suñu coach mobile Père Mor Mor Seck. Di nuyu tamit suñu grand yi nga xamante ni ñu mën nañ bokkal écurie bi, ku si mel ni Nandi Fall, Zarko, Rakin ak yeneen jàmbaar yi nga xamante ni ñu ngi si gannaaw yëpp, parce que def naa boo tuddee Nandi, tudd Zarko rek, tudd nga ñëpp. Di nuyu l'ensemble zone 7B rek Grand Yoff yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Di nuyu sama waa kër, suñu waa kër, di nuyu sama maam, maam Issa, maam Fadiak, maam Sini, Père Mbaye, waaw, ba si xale yi mujj juddu yëpp, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër gi yëpp, di nuyu di dem ba Waalo, di nuyu sama mbokk Waalo Waalo yi nekk foofu yëpp. Waaw, parce que man amul lu dul Waalo, loo mën tam rek mën naa ne Yàlla ak ñoom la ko ak Grand Yoff gi ma ne. Ma leen di sant bu baax a baax, mais rawatina nag sama waa dëkk muy Jagle Abdou Fall, ma leen di nuyu bu baax a baax, te wax ñu yokk ñaane. Di nuyu waa Mbaan, waa Témé, waa Njaxaay, waa Saneen Kaw, Saneen Tàkk, Témé Tukulóor, Risatol, Xuma. Am naa fa ay mbokk yi am te su may bëri dañuy sonn. Ah, Xuma, ma leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di nuyu daal waa Mbeleñ, waa Maltak, Malakaw, Foos, bokki ne do Kër Momar Sarr, zone Waalo yëpp ñu ngi leen di nuyu, ba suñu mbokk Haalpulaar nekk foofu ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax a baax. Waa di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa di nuyu waa Arlem gi, café gi, ma leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Nuyu naa ñëpp daal, sant ñëpp.
Mbër, ne nuyu naa ñëpp rek ndax waaw mooy loolu. Mi ngi noonu, gis ngeen ko, mbër nuyoo na. Nee naa la nuyoo mbër la nuyoo, nuyoo mbër moom mën naa la day jël temps. Mbër rek yaa ngi waajal combat bu am solo sa diggante ak Maxi Crési, ma ñëw fekk la ci écurie Grand Yoff yi, nooy waajalee sa combat?
Waaw, dafa lu ma fàtte woon, muy sama mbokku gànnaar gànnaar yi. Waaw, sama mbokku Mauritanie yi. Parce que ñooñu dañuy sonn si Ndiol Walo, barke alxuraan. Te Olof Njaay nee na ki nga xamante ne day sonn si yow, di yëkkat alam des si yow, ko warul sant ak gërëm ko. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax waa Mauritanie. Waaw, sama mbokku naar yi nekk foofu yëpp ak waala waala yi nekk foofu yëpp. Non, xaaral, damay balaa may tàmbali damay nuyoo ba pare. May nuyu sama mbokk si waala waala yi nekk Mauritanie yëpp, parce que sa combat dañ ciy sonn nii nii nii, bilaay walaay, te duñu nelawuñu, ña ngay sonn, daj ay coono yu métti métti. Di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, parce que combat la. Voilà, waaw. Waaw, mais Waaw, instant bi ñu ngi koy waajale rek comme ni ñu daan waajale yeneen combat yi, mais combat bi da si raw.
Noo koy waajalee?
Waaw, xam na rek suñu premier grand combat suñu bakkan lañ ciy teg. Waaw, ku si mel ànd ak suñu grand raquin, mu ñuy jàppale suñu bëri bëri bëri, parce que jàmbaar la, parce que jàmbaar day bëgg moroom jàmbaaram. Ah, ak ay nandi ak yeneen jàmbaar yi nekk si équipe bi yëpp ñëw ni ko waajal di préparer combat bi rek, ànd ak suñuy dirigeant ak suñuy coach tamit, ñu teg ñu si yoon. Waaw, dañu tette parce que dañu tette ba ñu agsi fi agsi tey. Kon nag fi ñu jaaroon démb rek fa la ñuy ñëw jaar tey, bu subaa ñu mottali, incha Allah rabbi.
Sa adversaire démb dañ koo seeti ci mu yóbbante lay ay kàddu yu saf. Nee na combat bi, nee na mosoo am combat, yaa ngi soog a am combat. Waaw, loo koy tontu?
Man sama combat yëpp nii lay demee, sama combat yëpp nii lay demee. Nekku c'est la première fois mu dégg sa adversaire. Non, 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 non. Sama combat bu ñëw, boo demee interview bu mën doon, boo demee seen adversaire bu ñëwee danaan ko njool mi tey ma tegal ko lu tar dugg na fi gën, mais bu arbitre sifflé ba génn suñu diggante la fay neex maa koy def.
Nga daan daan ak bii nii di yooyu de.
Yoo, xanaa déggoo ma sa waay.
Kii xam nga la am si làmb ji. Wax ak ñëw bis ba teew mu daanu daanu bu yomb dem ñibbi. Lenn moo koy noppal Max. Barki alxuraanu karim, lenn moo lay noppal. Nga ñëw def affaire mag, daanu ndànk génn dem ñibbi. Mënoo ko naa la tegal lu teng lu
Yomb na de, parce que yow yaay xale. Te moom moo la jiitu ci làmb.
Waaw, mais man maa soxla moo tax.
Est-ce que moom tamit gënu laa soxla?
Non, man maa soxla parce que maa gën a nekk si yoon, moom daa yàgg si yoon bi de. Sa waay Max dafa yàgg si yoon bi.
Loolu moo tax nag nee na nag du la may dara.
Waaw, mais dama koy sant gërëm ko parce que moo may sansan, jàmbaar la, champion la, mais nag damay ñaan Yàlla jour si Yàlla may ma ndam si kawam.
Ak combat boobu mën nañ cee xar xeex sax say combat, gis nañ say combat daanaka du diire. Sa combat bi su ëpp daanaka ci premier mi-temps bi ci ngay daan. Te gëm naa ne combat bi, bëgg naa combat bi ngeen bëre ba tribune bi ñëpp ba ñëpp kontaan, ngeen bëre sax ba mi-temps. Ndax loolu tamit yéen a ngi koy sóoraale?
Man de sa waay, man aw ma lu may guddeel sama supporter wala ma leen di yàggal. Non, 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 non. Man su ma gisee li am na dama ko war exploiter, dama koy exploiter mu jeex, ma fàtte loolu dem nekk si leneen. Combat bi lu mu laaj, amul lu ma koy wax naan que lii laa ak lii laay indi. Non, non. Su ma ñëwee jour bi, jour bi laaj xeex, damay xeex. Su ma ñëwee jour bi, jour bi laaj bëre, damay bëre. Su ma ñëwee jour bi, jour bi laaj taxaw ak samp jaaga yi nag ndengeñ yaram bi. Waaw, ñeme jam-jami ku yi tàkk tàng jër. Après ñu bëre lu neex.
Fekk fa ndax Géejawaay ngay dajante, entre Géejawaay ak Grand Yoff.
Waaw, yow.
Loolu derby boobu, xam nga loolu mooy loolu.
Saa ñun ay doomu Grand Yoff lañ de.
Moom nee na Grand Yoff la jógee am fi ndam.
Dëgg la.
Waaw, duggaat fi te nee na yow taxoo ko fee dugg, moom Zarko la teg bëtam.
Non, loolu mënul ne. Parce que ay Zarko nand yi nii, Yàlla dafa def dafa am barrage bu nekk seen diggante balaa nga yegg si ñoom. Waaw, barrage baa nekk nii.
Barrage léegi nag day ñëw fel la jàll.
Non, yee saa yi fel ma yombul de.
Jàll ci ñooñu.
Non, fel ma yombul de. Max, Max, barke alxuraan, fel ma yombul. So ay yow, man si keppaar gu am doole laa yoroo. Waaw, ay kàngam ñoo ma tetee. Waaw, ñoo ma tete teg ma si yoon, jàngal ma nag Max yi, parce que fi ma jaar daa métti de, barke alxuraan, fi ma jaar daa métti.
Moom nee na fépp foo jaar lu métti métti, moom fi mu jaar moo ko gën a métti.
Waaw, na jël loolu lépp, na jël loolu lépp.
Wax nga ko sa biir wax, nee nga dafa yàgg ci yoon bi.
Daa yàgg si yoon bi, loolu moom.
Nee na combat boobu nag du la may dara.
Waaw, mais Yàlla ma Yàlla may ndam sa kawam daal, loolu mooy l'essentiel bi. Yàlla ma Yàlla may ndam sa kaw, comme ni ma Yàlla daan kat na lee di ma dooleel sama combat yi ma si daan génn, yàlla na combat bi gën a nooy si barke Seydina Muhammad.
Yaa ngi bii boo nekk sa cinquième combat.
Bi mooy sama cinquième combat. Waaw.
Nga am quatre victoire.
Quatre victoire.
Waaw, daaw benn combat, benn sortie nga def, am ci benn victoire. Daawaati jéeg nga def trois combats, trois victoire. Ndax tamit ngay dugg sa premier grand combat ak grand combat dayoo bi ni mu toll, ndax yaa ngi ndax pression boobu noonu yaa koy def ci sa bopp ak ñoom seen?
Non, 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 saa man amatuma lu may am pression si làmb. Su ma naree am pression si làmb, ma teg sama ngeen bàyyi bëre. Parce que xam nga lu tax? Keppaar bi ma yoroon la, fi ma jaar la. Dama jaar si guddi yu métti yu tàng jër. Mais nag jàmbaar ju nekk jàmbaar nga mën doon, parce que xam nga rek yu bëri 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 am na nit ki xam ne yaa xam ne mooy sa bopp. Kon nag man fi mu agsi tey, mën naa ne dama xeex sama life, dama tarbiyu tamit aussi si lu bëri moo tax ma agsi fi ma agsi. Parce que man xam naa ne su ma doon tiit fi mu agsi tey du mu fi agsi, parce que dama wane preuve ba moom mu ñemee jël sama avance. Waaw, di koy ñaan Yàlla nag li ma ñemee noonu nag, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam. Si ñeme gu ma ñeme, parce que moom instant bi dafa am lu mu réeré mbir lu bëri bëri bëri, Max.
Lan la réeré mbir?
Dafa am lu loolu, bàyyi ma def si code.
Non, non, wax ko.
Non, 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 bàyyi ma def si code. Dafa am lu mu réeré mbir si lu bëri bëri bëri. Mais nag Yàlla mi am ndam, maa ngi koy ñaan si kattanam ak mën-mënam, Yàlla ma Yàlla may ndam si kawam.
Du yomb de.
Non, du yomb parce que combat la, combat jànq la.
Combat jànq nga am.
Combat jànq la.
Sa combat bi ni nekk na sa combat bam combat qualification, sa combat buntu, sa buntu combat carrière la. Ndax boo daanee tamit am na fu mu la yóbbu, ndax tamit boo si jëlee defet xam nga fi mu la mën a yóbbu tamit.
Waaw, dëgg la. Bu ma si daanee ni tey, xam naa fu mu jëmee bu baax a baax. Mais safaan bi moom xalaataguma ko, defaguma ko sama bopp léegi sax. Waaw, mais nag moo ko làmb ànd na, Yàlla mi am ndam daal dañ koy ñaan pour Yàlla mooy ñu ndam.
En tout cas daal moo la njëkk a dégloo muñal.
Non, non, yaakaaruguma ko de. Barke alxuraanu karim, yaakaaruma ko.
Yaakaaroo ko?
Non, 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 parce que xam nga problème Max, tëdduma sax ba xalaat ko wala di tëdd ba koy bàyyi xel.
En tout cas nee na làmb ji yow gàllaaj ci gàllaaj nga ko wékk ak ay.
Non, xanaa moom
ngemb ak ñoom seen, parce que nee na xaw ma bi ngeen di jàkkaarloo yaa ngi war a sama ngemb jigéewul fii. Kon daa mel daal yow kon làmb ji si gàllaaj nga ko wékk.
Non, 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 moom mi def xelam si loolu, moom moo ko wekk si loolu. Mais man sama entraînement laa gëm ak sama fulla ak sama faysa. Jour ji ñëw ma ñëw wane li ma jàng. Sama dama nekk di jàng nii.
Da ngay jàng nii.
Waaw, damay jàng nii. Dama nekk référence. Léegi su ma génnee nag damay ñëw, ma ñëw li ma jàng damay ñëw répété ko, xool ba xam mokk na wala mokkul.
Léegi ci moom nga koy répété.
Te incha allahu rabbi ni naa ko répété mu mokk nooy nepp. Ma def ko, danaa ko répété si yow Max Crazy, dama naa ko répété si yow mu ñëw nooy nepp, ma def ko mbuuraake Jàllale ko, teg si tuuti ndox, bàyyi ko mu dem. Loolu rek laa la, amul lu may wax Max leneen, di la ñaanal nag Yàlla defal la jàmm, Yàlla defal ma jàmm.
Ah, le 20 yàggatul.
Jour si ma tegalalu tàng jër, 19 jours rek moo si des. Wax ju bëri jaratu ko sa waay. Maa ngi lay dégg, yaa ngi nekk ci nari di ndellu. Yow ñi nga teg sa bët, non, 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 yow jàllagoo de sa waay, parce que yaa ngi si barrage bi. Nee naa la c'est la bi mooy dernière fois yow ngay dugg si Grand Yoff. Nee naa ko bi mooy dernière fois muy dugg si Grand Yoff. Suñu grand kii la fi daanoon, nu mu tuddeeti waay, waay turba Fallou, ñu koy ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana, ñu koy wax booy sikóori. Yal na dafa wàcc liggéey, yal na ko Yàlla xare àjjana, mën ko yërmande teeru ko, parce que suñu deret doomu Grand Yoff la woon, te suñu deret la woon, suñu waay la woon, suñu xarit la woon. Waaw, moom nag Fallou la fi mujj bëral su ma juumulee. Yàlla may ko si moom ndam, ndam la yal na yem foofu, te incha Allahu rabi noonu lay demee, parce que jour yi damay ñëw wan ka revanche laay jël si ba pare, en plus damay ñëw wane ko man lim ko mënee kese.
Nee na daal Guédiawaye moo mën Grand Yoff.
Non, kooku moom moo xam lu tax, xalaatam la wax rek.
Waaw.
Xalaatam la wax rek parce que mbër la.
Est-ce que li mu wax tamit amut?
Non, xalaatam la wax parce que mbër la. Xamul tax ma wax la lool. Gis nga mbër boo amee sa adversaire, noo ko mën a dóoree martu ba jëm si gën rek daa ko def. Mais Max bii du yooyu de, bii Waalo Waalo bi la, Waalo Waalo bu tàng jër bu xeere. Saa yi man dañ ma yónni yàkkamte ma, man taxawaala waruma de. Saa waay man li ma boot dafa bëri de. Barki alxuraanu karim, li ma boot daa bëri. Dos bi loo fii li fi tegu dafa diis. Te incha Allahu rabi Max, jour bi ngay xam ne yow kan mooy njol mi, da nga jël njol mi mais dafa am loo réere mbir tuuti. Waaw, kon nag yal na ma Yàlla kattanal jour si mën ak yow lu tàng lu xeere. Waaw, di jox rendez-vous ñëpp nag arène nationale la 20, incha Allahu rabi.
Yéen a war a Yéen a war a bëre deuxième journée ci saison bi.
ku yéex nag doo am foo toog.
Ouzin tamit ñoo jox leen grand combat. Nooy waa noonu ci côté mobilisation, noo koy waajee? Ndax grand combat xam nga de yombul nga jox ko mbër boo xam ne mi ngi soog a am quatre combat di dugg cinquième combat, Ouzin ñoo jox la grand combat. Ndax li mu côté mobilisation li muy xaar ci yéen, ndax yéen a ngi koy waajal bu baax a baax a baax?
Non, Ndiol Walo moom mën nañ ko waxal lu ne ba mu des wàllu mobilisation, parce que Ndiol Walo dafa nekk nit kam te ne dafa ñëw si làmb rek nekk Grand Yoff rek, xale yi bëggal ko seen bopp te Yàlla tax. Barke Alxuraan. Sama combat kaay ma wax la, chaque combat ñiy dugg, ñiy nekk si biti ñoo ëpp fuuf ñuy dugg, parce que dañuy am ku ñu jàppale si wàllu bologu béy. Moo tax tout le temps mooy insister si bologu béy, ku ñu si mën jàppale nag ñu si jàppale te Yàlla tax, parce que jàppale, parce que mbër boo ko yoree foo nga jàppale ko. Làmb noonu lay demee. Mais man mën nañ ma wax lu ne, mais jour si damay ñëw arène nationale, dama koy feesal bu mu fees, damay ambiance lu neex, dugg si biir géew bi, ñëw wane li ma mën sama adversaire, romb ko dem sama yoon, ñëw ñu feete Grand Yoff, dem Waalo feete ko foofu. Man loolu laa seq ak ñoom. Yaa ngi dégg bu baax a baax. Waaw, mais Max moom amul lu ma koy wax pour mu am lu muy bàyyi xel sax gaa.
Moom instant yi moom mooy loolu, moom Max moom instant bi yóbbu na sa fit.
Max mënu yóbbu sama fit parce que xamul luy problème bi. Lu ko gën a tàng, man sama premier combat bu ma njëkk a bëree combat arène.
Yaa Tyson.
Mag Tyson bu Bargny. Boobu aw ma sax ay pression wala dara yi ne xam nga loola nit mu soo ko def, da ngay ñëw gars yi ni la kat bàyyi bu saraxee combat bi lii loo tax combat bi demee nu mu demee. Mais bu doon loolu ko dama koy song du ma ko daan ko, mais da ngay ñëw gars yi di la teeloo sa bopp naan la lii. Mais di booba léegi sama combat maa jëlee sama risque sama bopp. Su ma xasee bu dugg biir géew, maanaam nit loo ma waxoon teg naa ko si kaw, li nekk si man laa ñëw appliqué.
Mais est-ce que tamit adversaire yi nga daan dajale ak adversaire yi dañuy doon benn? Parce que adversaire bu nekk am na noo war a bëree ak moom.
Waaw, adversaire bu nekk am na noo war rek boobu, mais ndax boobu noonu la fin nga koy xam incha Allah rabbi sama diggante Max na laay bëreeg moom.
Yàggatul.
Waaw, yàggatul.
Yàlla nañ ko fekk ak jàmm ak sax. Mën nañu wax ne 19 jours a ci des. Xam naa dama lay bàyyi rek nga woote ñi nga xam ne ñoo ngi bëgg ñu jàpp ci combat bi, comme mi ngi bëgg a guddi, nga woote rek gars yi ñëw jàpp ci combat bi, ndax combat dafa metti, préparation dafa metti tamit, surtout tamit ngay waajal grand combat boo xam ne mën nañu wax ne saison baa ngi soog a tijji, yeneen combat mi ngi ci, ñu bàyyi la nga woote rek.
Waaw, noonu la demee, comme nañ ko waxee rek, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant àdduna. Waaw, di gërëm àdduna yëpp, parce que Ndiol Walo doomu àdduna la, mbëru àdduna la. Kon nag ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama grand yi nekk si diaspora bi tamit ma leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax nag combat baa ngi nii, seen combat la. Ñu ngi leen di wooy ñëpp ñëw jàpp si combat bi. Ku ñu mën dimbali si bologu béy, man encore une fois li may insisté chaque jour mu rek mooy bologu béy. Ku ci mën jàppale nag ñu si jàppale te Yàlla tax. Mais nag dañu am nag ñun combat bi jour bi Waalo Waalo yi ñoo ko moom, parce que su ma juumul am na quatre Waalo Waalo yu siy bëre. Waaw, quatre Waalo Waalo yu siy bëre. Kenn ki mi ngi dëkk Jagle, kenn ki dëkk Mbaan, kenn ki dëkk Mbeelañ, kenn ki dëkk Ndomb. Kon nag kooku ñeenti Waalo Waalo la. Ñi ngi nag woo Waalo Waalo yëpp, na si ñëpp jàpp, na si ñëpp dugal seen loxo, ñëpp jàpp si combat bi, parce que ñun journée boobu journée Waalo Waalo la, mën naa ne Waalo Waalo yi ñoo ko moom. Yaa ngi dégg? Kon nag ñi ngi woo képp ki nga xamante ne doomaanu Waalo nga, deret Waalo Waalo daw sa yaram, ñu ngi lay woo pour nga ñëw jàpp si combat bi. Ñi nga xamante ne am nañu moyen mën ñu dimbali si wàllum bologuñ béy, ñu ngi leen si woo tout le temps. Du ñu cité kenn, du ñu wax turu kenn, mais ñi nga xamante ni dañ ñu daan jàppale sa combat, ñi ñu ñuy dimbali si bologu béy ak regroupement ak yooyu, ñu ngi leen di woowaat.
Di leen talal loxo, ibbil nañ ñëpp suñu porte, même ñi nga xam daaw ñu si jàpp te bëggoon nañ si jàpp sax, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo l'ensemble zone 7B de Grand Yoff yëpp, ñu ngi leen di woo. Yaa ngi dégg, di woo suñu président écurie Mbay, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Badara Kebe, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Idrame, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Pa mu Diop, mu Diop Diop, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Angel Fall, ñu ngi koy woo. King Saliou, waaw, xale bi xew si jamono, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. King Saliou doomu Grand Yoff la, te xam nga rek ñun ay doomu Grand Yoff lañ, te deretu Grand Yoff mooy daw suñu yaram. Ñu ngi lay woo bu baax a baax King, nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Ousmane Sy Jasneer, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, parce que ñun ay doomu Grand Yoff lañ. Bu ñu demee arène nationale, amul kii waa la dëkk wala lii de, dañ naan écurie Grand Yoff mbooloo la bokk, waa la bokk, waa Grand Yoff lañ. Kon bu ñu demee ay waalo yëpp dañuy xaar, mais buñ jógee doomu Grand Yoff yëpp, ñëpp dañuy jóg. Kon nag ñi ngi woo autorité nekk Grand Yoff yëpp ñu ñëw jàppale ñu. Ousmane Sarr l'international, ñi ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bu baax. Moo soo si jàpp te da nga si war a jàpp, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Père Issa Dieng, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi, ak yeneen jàmbaar yaa xamante ni ñi ngi fii biir Grand Yoff, ñu ngi koy woo. Babacar Dadi, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Ahmed Sow, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Yéen moom di ngeen siy jàpp dara dul dara bañ agsi fii. Kon nag tout le temps da leen si gën a jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, yéen ak njool moom gaan ba roi des arènes, incha Allah rabbi. Mafia moto yi lu ko daggee si Jakarta, Liberté, Honda, waaw, Biverli, Tmax, XADV, ñëpp ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Borom dawal ko saret sax ñu ngi leen di woo, parce que combat bi combat waalo waalo la, ñëpp soxla. Waaw, borom dawal ko saret, waa 15 Daaru, Open Joe, Diso, Bronson, Senzala, ah doole, ñu ngi woo ñëpp. Képp kaa xamante ni daal yow yaa ngi biir Grand Yoff di yeewoo fii, ñu ngi lay woo. Suñu maman, suñu yaay booy, maman Mbayang, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax a baax. Kooku suñu yaay la, parce que daf ñu bëggal boppam te Yàlla tax. Waaw, suñu maman, suñu yaay booy Maasu, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Kay jàpp si combat bi, yow da nga ci daan jàpp takk si rip. Waaw, kon nag combat bi ñu ngi la siy xaar, parce que grand combat la, dañu soxla. Waaw, te incha Allah rabbi noonu fa woon sa doom da ngay dem jëlee ñëw, lu mu métti métti, arbitre na yëgal sama loxo rek. Man daal nu ma ko amee, nu ma ko lijjantee, danaa ko lijjante amee. Arbitre moom mooy joxe, mooy yëkkati loxo bi. Waaw, loolu yàggatul, jour si moom yàggatul, la 20 la incha Allah rabbi. Mais
Waxal ma loo koy yóbbante moom, dernier kàddu bi nga koy wax.
Xaaral, xaaral ma woote ba pare. Waaw, di woo waa Gànnaar ñëpp, waa Gànnaar ñëpp ñu ngi leen di woo ñëw jàpp si. Def niñ daan def na woon fa woon, ndox du bàyyi yoonam. Waaw, waalo waalo yëpp ñu ngi leen di woo, parce que combat waalo waalo la, waalo waalo yi ñoo ko moom. Mais may lancer benn message si waalo, parce que su may juumulee instant bii nii bi muy c'est la première fois waalo waalo yi bokk benn journée, muy Njool Waalo mooy bëre grand combat, Pape Mor Lo si lay bëree, Eumeu Sène bu Mbeelañ si lay bëree, ak beneen booy bu ñuy wax Mbay ndomb la dëkk si lay bëree. Kon nag combat bi combat waalo waalo, yéen kenn ëpp leen combat, kenn ëpp leen sas si combat bi. Kon nag ñi ngi woo waalo waalo yëpp, muy mbaan jagle, Témmey, saneen kaw, saneen tàkk, Mbeelañ, bokki nendo, Kër Momar Sarr, ñëpp, xuma Risatol, Caawax, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi woo ñëpp. Bonne volonté am tam ñi ngi biir waalo, ngir Yàlla war a suuli, jàppale ñu si combat bi, jàppale ñu si combat bu baax a baax a baax, parce que combat waalo waalo dañu soxla de. Sa waay xaw ma kan de, mais Ndiol Waalo day dem jëli de, barki alxuraan. Man dama fa teg jeexal de, sa waay, man dama may man waalo dañ ma sas de. Waaw, li topp sama gannaaw moom ëpp doole nag. Man na xam nga jàmbaar moom yu bëri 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 da nga koy jaayante ba génn, mais incha Allah noonu lañ koy jaayantee. Waaw, di si woon nag ñëpp, bàyyiwuñu kenn, tëjuñu kenn porte, na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw jàpp si combat bi incha Allah rabbi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama papa Ahmed, sant sama papa Baye Góor, parce que ñoo ñu ngi sonn si Ndiol Waalo bu baax a baax. Di sant Seyid, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Waaw, xam nga rek, parce que di sant Patrice, waaw, sama mafia bi. Waaw, mafia bi ñoom xam nañ seen bopp quoi, mafia bi. Waaw, Patrice ndeysaan, démb rek jox naa ko bologu bee mun da siy gérer. Kon nag kooku xam nga ni waroo du sant ak gërëm ko. Ñu ngi lay sant, di sant sa rakk Arisine. Waaw, mafia bi yëpp ñooñu maa leen di béggee baax, parce que ñooñu man ak ñoom la. Ñooñu samay waay lañ, samay deret lañ. Barki alxuraan, damay collee su ma ñëwee dama leen daanal par force, dañuy yëkkati seen alal def si man ay manu ah ak yeneen jàmbaar yaa xamante ni ñi ngi foofu noonu. Di sant sama jigéen Jeanette, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko woo si combat bi, parce que combat moom mooy nekk suñu marem naar. Voilà, ñëw toog si tànk yi ndengeñ yaram bi, ah di woo ñëpp, di sant ñëpp nag, joxu waaw, amuñu kenn xaar ma Yàlla. Ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, ñëpp ñi am te dañ ciy jàpp. Ñi may ñaanal tamit maa leen di sant bu baax, di nuyu waa Kaolack, Fatick, Tataguine, ñëpp. Waaw, waa Diofior ñëpp ñu leen wax ñu jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant tamit la Samba zone 7B de Grand Yoff, ñu leen sant bu baax a baax, di la sant yow. Déjà vraiment fi nga jóge sore na, bàyyi sa temps, bàyyi si te bàyyi sa lépp, ñëw fii defal ñu interview. Waaw, mais nag ñu ngi la siy sant, di la ñaanal nag site bi yàlla na nekk ba dem bay ba nekk ay site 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 si barke Seydina Mohamed. Président kii, président fan sa club Ndiol Waalo muy Mass, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que day sonn.
Ak ñi nekk si gannaawam ñëpp ñëpp, groupe fan sa club Ndiol Walo tamit bi nekk Dakar ak bi nekk Waalo, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ku ñu limul rek jàppal ne dañu juum wala xel mooy fatu wala xam nga rek, mais ñi ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp. Waaw, di leen jox dig daje, rendez-vous le 20 incha Allahu rabbi, arène nationale. Ku bëgg a gis njool mi la may dajji, ku bëgg a gis njool mi la may dajji le 20, bu la kenn juri esat, ñëpp ñëwal. Njool mi dina la yëngalal lu neex, ambiance la lu garaaw. Ul bi day gënaat, ul bi, waaw, ul bi day gënaat, bu zone bi mooy ul bi day génnaat, ñu daggiwaat si lu bees, lu xeere, lu xotteeku. Waaw, ñu am esat bu mu neex, jàpp sa waay, defaral ko, wan ne ko du ñun ak ñoom, ñu ñibbisi war Grand feete ki fi xëy lan demee fajar matin tee dem Waalo incha Allah rabbi. Waaw, matin tee, waaw, comme li waay gën matin tee, matin tee ñu dem Waalo incha Allah rabbi, neexalee ko foofu. Waaw, Waalo yëpp nañ ma xaar.
Instant yaa ngi wax rek.
Waaw yow, mais Le 20 yàggatul.
Le 20 yàggatul. Le 20.
Waaw yow, Yàlla baax na, yàlla defal jàmm ba le 20 incha Allah rabbi. Mais di sant nag sama grand kaa xam ne ñaar ñii mënu ma leen fay, muy Mader Ndiaye ak Umar Der. Umar Der borom saneen kaw, ñi ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Combat Ndiol Walo si sonn, mais nag Umar, ñu ngi lay woo si combat bi, nga jàpp si combat bu baax a baax, yow ak say grand yi nekk foofu yëpp. Di nuyu nag waa sama mbokk waa saneen kaw yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Saneen kaw bàyyiwuñu kenn, ka fa gën a mag ba ka gën a tuuti, ñu ngi woo ñëpp, sant ñëpp, gërëm ñëpp. Saneen kaw ak jagle benn la ko, kenn mënul dem bàyyi sa morom. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama grand Mader Boy Ndiaye, ñi ngi koy woo si combat bi, mu ñëw jàpp si bu baax a baax, ak Dike, ñi ngi koy woo si combat bi. Di nuyu jàmbaar yëpp, sant ñëpp, moole moole yi, woo ñëpp. Combat bi nii gaan ah combat waala waala yi la de. Waaw, waala waala yi la soxla. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal nag booy yi nekk Grand Yoff yëpp am si combat, yal na leen Yàlla may ndam. Mbër yi nekk écurie Grand Yoff mbooloo amuñu combat, yal na leen Yàlla may combat, Yàlla may leen ay ndam te mu jig leen. Di ñaanal nag suñu grand yam te ñu ngi suñu kanam. Mën naa ne Ndiol Walo mooy bi saison bi nii si saison bi fii. Waaw, mais nag Nande Fall am na combat, Zarko am na combat, ak ñeneen ak ñeneen ñi, ay Matar Guy gi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne am nañ combat si écurie bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ay Aliou Jambal, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal, Yàlla may leen ndam yu mucc ayib incha Allah. Mais naa la wax ne nag si njool mi lay njëkkee, njool moo ñëw daj paquet bu bees tax jox leen nag. Waaw, tàngal laa koy def, ngeen bokk ko seen biir, partagé ko, lu neex lu xeere. Waaw, sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Saison bu bees.
Ok, saison bu bees.
Waaw.
Waaw, ndam yu bees.
Waaw, ndam yu bees.
Parce que amul Noonu la demee nag.
ak slogan bu bees. Grand Yoff sa kanam.
Waaw, kii booy bu ndaw la.
Dóor a dóor.
Déggoo ma rek.
Barke sëñ Bamba, njool bi da koo jël si, njool bi da koo jël si.
kii booy bu Tuuti la, xoolal, bu nekkoon si xar la, ma ne kii foqagul booy. Déggoo ma de.
Saa Kii daa soxla.
Wóor na Yàlla. Lu mu def
daa am ñu ko yaakaar, waa Mauritanie.
Kii lu mu def mun na ko.
Waa Mauritanie, waa Waalo, waa Jagle, waa Mbaan. Yaa ngi dégg, gars yi dañ ko yaakaar, dañ ko yónni, yaakaar ko xale bu ndaw la, fette ko si nen. Kii day dem, kenn du ko téye. Kooku day xaar.
Waaw, baax na. Le 20 yàggatul.
Kooku day xaar.
Kooku paa la, kii booy.
Kooku day xaar, kii xale bu ndaw la.
Le 20 yàggatul.
Saa kii xale bu ndaw la, kii day dem, kii du kooku moo ko téye. Kii lu mën tax ci mbapat la moo la woon, kii du kooku moo ko téye. Benn jooy la, benn jooy. Barki Serigne Bab, xoola, bu la nekk nga dugal ma vaar, benn jooy la.
Waaw, baax na.
Benn jooy.
Le 20 yàggatul, 19 jours ci des.
Xoola, man maay góor fit, xamee bu baax. Bu jàppee ngemb rek, xalaat li ma la wax. Bu jàppee ngemb, nee góor fit waxoon na ma lii, benn jooy la. Bu jàppee ngemb jeex na, benn jooy la.
Caméra yi bu ñu yeexee sax duñu gis jël bi. Yow bu yow nga caméra yi.
Mi ngi noonu gars yi, nee naa la ñu ngi woon Grand Yoff tey jii, ñoo dalal Ndiol Walo mi waajal grand combat am bu am solo digganteeg moo ko Maxi Crési bu école de lutte Papa Kane. Waaye gis nga Ndiol Walo démb fekk démb dañoo seet ji woon Maxi Crési, yóbbante woon na ko ay kàddu, waaye Ndiol Walo tamit ñoo na tontu ko. Le 20 nag yàggal tut, ñu ngi ñaan Yàlla ñu fekk ko ci jàmm ak salaam. Waaw, ñu dugg ci bismillah rahmaan, comme saison bi mi ngi tijji nii, di wax Yàlla ñu ci Yàlla ñu àgg ci jàmm ak salaam. Waaw, ñu bëri ko ci fair play, ñëpp delluwaat ci jàmm ak salaam. Comme ni leen koy faral di toppee ci wàllu làmb, tey ñu ngoon Grand Yoff, suba dañuy dem seetwaat yeneen mbër ak yeneen champion. Waaye di wax gars yi nag ngeen waajal le 6 octobre, moo nekk sama bisu anniversaire. Di wax gars yi ngeen ñaanal ñu Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, waaw, yokk fan yi rek mu ànd ak wér. Loolu rek la ñuy ñaan, ngeen wax ngeen ñaanal ñu bu baax a baax. Kon fi leen tàggoo ak beneen mbër ak beneen champion. Jërë ngeen jëf.
Kenn dootu leen ko présenté, ndax képp ku mës a jëflanteeg moom am nga ci satisfaction à 100%. Maulana Cheikh Ousmane Touré nag, gannaaw ba mu leen andilee sifaawu joni joni, mbokk yi, Cheikh Ousmane Touré andil leen café sifaawu joni joni, di faj 70 maladies ci seen yaram. Ñu mën cee jàpp hémorroïde bu feeñ wala bu nëbbu, tension wala ulcère, kuli wala ndoxu siti, diabète wala impuissance sexuelle, di góor gu néew kàttan. Day faj rhumatisme ak estomac. Nee naa la café sifaawu joni joni bii daal efficace na, ndax lu tolloog Ousmane Touré da leen a andil garab gu bees tàq gu ñuy tuddee céréale magique bu sifaawu jooni jooni. Ah mbokk yi, fexe leen ñam céréale magique sifaawu jooni jooni bi nag, ndax li nekk ci biir nee naa la ñam xam la. Yow mii di góor, day renforcer say muscle, yokk sa kàttan, may la doole. Boo dee jigéen, mu yokk sa ay ans, jox la forme ba nga xam ne foo romb tarkal la rek ngay dégg. Kon yow mi bëgg a yokk sa ay ans, bëgg am forme ba nga xam ne foo romb ñëpp xool la xoolaat la, gaawal gaaw jël ci céréale magique ku Cheikh Ousmane Touré gii. Nee naa la céréale magique bi nag, ñi ko jote utiliser ñëpp ci gis résultat, ndax efficacité bi nga xamante ne bii moo nekk ci biir. Ah, Ousmane Touré nag mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël, Kër Massar Apix. Numéro téléphone am mooy 77 767 57 11 wala 70 485 12 18.